Si lépp nag. Waaw. Man daal Franc pour man bëreegul ak moroomam quoi.
Pour yow ba tey.
Pour man, waaw, pour man. Bëreegul ak moroomam quoi.
D'accord.
Voilà.
Boy Seye, Franc Tapha Tine loo ci wax?
Franc daal leen laa lay xamal mooy ku bañ a daanu moom bul bëreek moom. Àdduna bi yëpp moo ci mën guddi yi ñu toll nii. Lu ne gaa yi ko koy gaafal nag. Ay xam nga Franc bu njëkk ba gaa yi dañ ko doon gaafal naan amul supporter.
Ah. Ah.
Mu commencé mobiliser ñu naan mënul fecc.
Ah.
Muy daan ñu naan bëreegut ak moroomam. Franc champion hors pair boo koy wër bu confirmé. Xam nga ku àdduna ku nekk ak sa gis-gis. Da ngay gis ñu bokk ndey ak baay te bokkuñu gis-gis.
Dëgg la. Gis-gis dëgg la.
Mais champion gis nga Eumeu Sène bi Franc daan, ku daan Eumeu Sène boobu. Làmb ji sax da ngay gis ku naan la man maa raw làmb jamono ji ñu toll nii kan moo si raw Franc si làmb ji ñu nekk làmb Sénégal.
Ah.
Franc raw ñëpp guddi yi ñu toll nii bu làmb doon numéro 2 su làmb amoon numéro 2 boo nee Modou Lo Franc nga siy teg.
Ci nag ci naka? Ah. Da.
Gars yi ñoo war a bàyyi affaire naa fekk.
Ah.
Franc dafa egsi ba pare ñi mu doon daan bi mu leen di daan booy bu ndaw la Franc xale la. Jàpp ñi mu doon daan di leen di daan. Bi muy bëreeg champion yi mu bëreel si carrière am, waxuma la yi mu mujjee bëreel la, yi mu bëreel avant. Boobu ñooñu ñoo ko magoon jiitu ko si làmb, il fallait que mu jaar fi.
Si.
Tey boo doon lim par palmarès su Balla Gaye, mën nga see lim 10 combats yoo xam ne boo ko bëggee tëkk léegi-léegi dañ naan la daanul woon mbër.
Dëgg la.
Modou Lo noonu. Fii ku fi nekk bi ngay débuté ñi nga tolloon ngay bëreel.
Dëgg la.
Mais champion bu booy wër champion guddi yu ñu toll nii, muy mbër bu ñeme, am doole, am fit ci biir géew, am jom, mën a bëre di daan, jàppal Franc.
Ligne droite.
Man Franc du sama mbër. Dama lay wax pour mu leer, man du sama mbër de, mais man dama dul supporter comme ni gars yi di supporter.
Si.
Man damay bëgg su doon man la, ni may bëggee ñu nangul ma, man noonu laay bëggee nangulee mbër.
Mooy wax say qualité waa. Macha allah.
Man noonu laay analyser làmb quoi.
D'accord.
Mais guddi yu ñu toll nii Franc, làmb bu nekkoon numéro 2, man Franc laay jël def ko numéro 2 ci làmb.
D'accord.
Donte ko Balla Gaye kese laay supporter ci àdduna ci làmb man.
Ah.
Balla moom laay supporter ci làmb. Kër Massar boolewuma leen si. Kër Massar moom samay nit a fa dëkk.
Si si.
Mais à dehors de Kër Massar, Balla Gaye laay supporter. Soq c'est mon ami, kooku nekkul sama mbër, sama xarit la. Man ak moom ñoo bokk ndey.
Dëgg la. C'est ton sang quoi.
Waaw, sama deret la soq.
Sa deret la ah.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Ñooy ànd si lépp fu ñu jëm ñooy ànd, man ak moom pël. Fu ñu jëm ci àdduna ñooy ànd, réeroo wuñ si dara. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyuwaat. Comprendre nga, di ko ñaanal jàmm. Comprendre nga, mais dama ne la Franc champion la. Xam nga àdduna fii lu fi waaye def dañ ko koy nangul. Ñun mënuñu fee nekk naan booy yu ndaw yi ay champion lañ, bëgg na Franc du champion.
Mook Tapha Tine loo ci gis?
Combat la. Franc dama ne la instant yi nii maanaam bu doon roi des arènes dëkkul parcelle, roi des arènes kese kese la war a bëreel.
Ah.
Kon ku war a bëreel roi des arènes nag keneen ku mu bëreel moo la may sens.
Mook Tapha Tine kon combat bu neex la.
Combat la.
Tapha Tine am na ci chance combat bi.
Bien sûr Tapha Tine di champion.
Ah.
Waaw, mun kay.
Champion la. Champion la de. Làmb moom sawaay gis nga tey Franc ñaanalu ma ko yàlla de, bu amoon defet rek nga gis ñu naan waxoon nañ ko nangam, mais mbër bu dul am defet daa am fii ci làmb.
Dëgg la de.
Champion la. Man waxuma ko ngir dara nag, Franc moom xam na bu baax li ma koy wax. Man musuma ko gis, musuñu toog, musuñu wax, musuñu waxtaan. Mais damay seetaan làmb, mbër laa, xam naa bu baax mbër. De soxor lañ def ak iñaan kese, ak ku mënti doon nag ku ko wax yow wax ji ci nga bokk.
Kon ñi koy reproché ci côté communication.
Dangaa soxor, dangaa iñaan, champion la.
D'accord. Ah.
Barki Serigne Bamba, ah yow Eumeu Sène bu waaj, Eumeu Sène bu bëreeg Franc moo gën Eumeu Sène yi mës a bëre ci ginnaaw yépp.
Moo gën a ës waa ah.
Daf ko waaj, man xam naa si dara. Eumeu Sène borom jom la, Eumeu Sène bañkat la.
Ah.
Eumeu Sène dafa nekk nit koo xam ne maanaam bala ngaa xam Eumeu Sène bu danger dëgg sax muy wax ak yow di reetaan. Man dama ko xam, damaa dëkk ak ku nekk ak moom, borom jom la.
Si si ah.
Comprendre nga? Combat bi dafa nekkoon combat bu mu fonk, combat bu mu bëgg. Franc ñëw jël ci xeetu coup boo xamante ne bi mbër yi ko mës a jël yépp dañoo sàqi wane ginnaaw.
Sàqi dëgg la.
Moom mu jël ko foncé si ko Eumeu Sène, yàlla may ko si ndam.
Si bëreeg moom daal dëgg la.
Man combat bi passé Eumeu Sène laa doon supporter sax. Xam nga man moo faree du ma ko nëbb.
Ah.
Mais nag champion la.
D'accord.
Parcelle nañ ko génn jàppale ko, gën ko dooleel te xam ne champion la.
Si. Kon Eumeu Sène Ada Fass loo ci wax?
Combat la. Eumeu Sène may na ko sens, Ada Fass tamit borom yoon la.
Grand contre petit.
Waaw, ku nekk mun nga daan sa morom. Làmb la de, làmb moom sa waay ñaari mbër yuy bëre. Bul ne kii munul daan kii, ku nekk mun nga daan sa morom. Ada Fass champion la te daa soxla. Eumeu Sène champion la boo xam ne daa am si lu mu jóge lu ko metti, du si bëgg a delluwaat te du bëgg booy yi daan ko.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon tey da ngay xam ne combat la ba pare. Gars yi nañuy valoriser yenn combat yi bu taxawee. Da ngay gis benn chroniqueur boo xam ne bu ko promoteur bi mayut weccet rek muy saboter combat jàmbur. Gis nga affaire góor jigéen yooyu nañ ko bàyyi. Bu la promoteur bi mayut weccet doo wax si làmbam luy loolu. Mais Gaston Production làmb yu mu tëgg ren yépp ay combat yu baax la.
Non, yëpp a neex, yëpp a neex.
Mais tey combat wu kii bi sax dama doon gis ay chroniqueurs yu toog seen plateau di ko saboter.
Combat Jackson Bombardier.
Waaw, Te lan moo tax ñu koy saboté muy combat? Te boo yëkkati woon benn 100 000 jox ko léegi mu xëy suba wax ci wax ju rafet. Mansour a ngi nii, fulaam ak faydaam la àndal. Bi muy doog a débuté da nga doon gis ñu koy xeex. Mu nekk ci ligne droite bi rek di bomb instant yi lu fi baax moo ko tëgg Mansour.
Yes, waaw. Mansour Ba.
Mansour Ba papaam la donn, kooku papaam la donn si baax. Père ba man père ba saa yu ma gisee bu ma nëbalee, bu ma tuxee, bu ma nee nii bàyyi àdduna man ngay xam lan laay jooy, dama koo gëj a gis.
Dafa am personnalité. Non,
Père ba mënu ma koo rëbb fenn ba gis ko man.
moom en fait ah ah
Loolooy sam problème. 4 ans ngi nii nag ma koy wër.
ah
Comprendre nga di nuyuwaale assurance. Nekk jàmbaar production.
ah.
Ay ñoom Modou Baye Fall, ñooñu ay borom baax lañ. Xam nga ay Aziz Ndiaye.
Mais nañ bàyyi saboté combat jàmbur quoi.
Xoola Aziz Ndiaye tey année yi yëpp bu nekkul woon ci làmb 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 torox. Fallou Ndiaye xoola li muy def, bàyyam bi mu bëgg a pose nii ñëpp la metti. Problème bi mooy gars yi di bàyyi sax, xam nga lan moo tax ñu gën a bàyyi? Da ngay tëggal mbër jox ko yére mu war a ñëw, sponsor di la moytu.
Ah,
Mais est nañ respecté promoteurs yi, respecté sponsor yi. Beneen bi ci des mooy làmb bu njëkk ba ci ay Xaadim Samb nekkee, Père Bekaay Mbaye, Malick Thiandoum, ay Lamine Samba, gars yooyu nekk ci nga xam ne ñoom ñu kese ñoo doon wax.
dëgg la.
Ah, làmb ji da doon avancé. Gis nga tey bi ci li ñuy woowee chroniqueur bi ñëwee ci làmb ba léegi, boo seetloo ci la làmb di commencé di sooxe.
Yow sa problème chroniqueur yi lan la?
Non, man chroniqueur yi defuñu ma dara.
Moom la gars yi di laaj rek question.
Man Fatma, benn nit ñemewu ma offensé. Man ku ma offensé da nga ma sori.
Mais lan nga ci gis lu la naqar? Dafa am loo ci gis la ah ci.
Voilà, maanaam ni ñuy communiquer. Makan day tëgg làmbam, nga gis koo xamante ne bii xamoo fu Makan jële ay millions am, mu ñëw di waxee noo xamante ne bii tey yow mën nga bañ a décourager loo Boy Sey, mais mën nga décourager loo Petit Niang ak Kaw Gourdin pour mu bañ a dem làmb ji seetaani ji.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dëgg la wala dëgg? Mais yow Franc bii nii kan la daan nekk champion? Bombardier. Reug Reug kan la daan nekk champion? Bombardier. Jackson di bëre Bombardier, ñu jël combat bi ñàkkal ko fayda. Mais yow boo ko doon ñàkkal fayda sax nga rus si promoteur bi, nga jaayal ko bisam ba bis bi jar, parce que làmb famille la. Képp boo yàqalee benn nit yàqal nga ñëpp.
Ñëpp, dëgg la.
Man ànduma ak benn promoteur. Man promoteur yëpp su may nit lañ. Man jàmbaar laa, man nii laa mel, damay ci man waa direct rek.
Ah, direct waaw.
Mais tey chroniqueurs yi ñoo yàq làmb ji. Yenn chroniqueurs yi sax laay wax. Moo du ànd sans frontière ngi nii. Bu Gaston tëggee wala Aziz Ndiaye wala Alburax, doo xàmmee ban la ci tëgg. Day génn def ci vidéo wax ci wax ju rafet.
Fépp fépp lay wax.
Lu leer.
Te pourtant Gaston lay liggéeyal. Comprendre nga? Ñeneen ñi noonu. Mais yow nga bëgg di ñëw di waxe sa poste, di réyal bopp, di réyal gémmiñ, di duul, di dajale rek. Yooyu lañ war a bàyyi. Nañ ko wax te dee quoi. Di gë tey Bécaye Mbaye baax doo nga tax tey mu yëkkati yenn nit ñi. Ba Bécaye Mbaye am na ay doom, ñoom Pape Modou Mbaye, bu leen neexoon mu teg leen ci plateau yi. Ay doomam lañ, mais da leen ñu bàyyi ñu souffrir ji. Modou Mbaye mi balaa muy am li mu am da koo bàyyi mu souffrir, jaar ci plateau bu nekk ba am li mu am. Nag tey bu la yëkkatee yéene la teg la ci plateau am tamit, bu mu tax yow ngay wax wax joo xam ne ëllëg gars yi dañuy xeeb Bécaye Mbaye sax wala yu mel noonu. Bécaye Mbaye monument la ci làmb. Kooku dañ ko war a ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Kon bu la dimbalee teg la ci sa ay plateau da ngay wax waxu nit. Comprendre nga? Tey xam nga ku ci mel ne ay ñoom Baye Balla Mboup, ñooñu ay waxu nit la ñuy wax. Comprendre nga? Ak ñeneen ñi. Waaw, fii loo fi def dañ koy wax. Fatma fii kenn ragalu fi kenn de. Wax jee fi nekk rek respect de. Mais bu mooy loolu jotee nii gars yi xam nañ bu baax de.
Ok.
Dara dawuñu dara suñu àdduna.
D'accord. Bachir production, ah, moom moo tëgg combat.
Basir Bara bu neen Fallou Ndiaye bu Fallou Ndiaye.
Bachir ah Bachir Fall. En tout cas moom moo tëgg combat Muda ak Siteu bu Ngor. Nee na ngeen bàyyi dawante, dafa mel ni seen combat fii intéressé na ko de.
Na woote rek, na la woo. Yow bu la woowee combat yi fii nii, combat bu ko fi neex fii nii day taxaw, wax jee fi nekk rek.
Bachir kon dégg Bachir
Petit Niang mi bu ñu ko joxoon Kaw Gourdin, man maa dem jëli avance bi ñëw jox ko ko. Kaw Gourdin ne ko jëlal, ñooy mayante xaalis, ay morom lañ.
non, Bachir moom lañu invité mercredi sax, incha allah.
Voilà, bu ñëwee combat bu mu fi bëgg day taxaw. Fii combat bu mu fi bëgg, ñun ñi ñëpp ay frère lañ.
Dëgg la.
Bu ñu waree bëre dañuy bëre rayante. Ku nekk am loo yóbbu ngéwal, après ñu nekkaat ci jàmm. Barke Serigne Bamba. Ay ja fii champion yi rek ñun ñi toog fii ñëpp kenn waxaluñu. Dañoo rayante. Kii ba muy def saa yeetaa yeeto, xam nga ne kon kii dafa def dara ci làmb.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Kii daan ay moroomam yëpp, wax naa ko sànq.
Dëgg la.
Man mii même chose. Man su ma neexoon ma taxaw naan du ma bëre kii, du ma bëre kii.
Billaay.
Mais ban sens la ma daf may tardel rek. Te làmb li saa waay sànq rek, làmb moo xaw ma jàdd yoon la
Dëgg la.
Dafa déréglé,
ko waxee xaw ma ah.
Daa déréglé.
dafa déréglé déréglé.
Voilà, dafa déréglé. Léegi combat bu logiqueul rek mooy taxaw.
Dëgg la.
Moo tax combat bu nekk xaar ko. Waaw, promoteur boobu nag ñu ngi koy woo ci mbëru Kër Masaar yi moom tamit.
Moom Bachir waa.
Waaw, surtout jina kii Lagrose. Lagrose day jaay lu mat ay 10 bloc. Bëgg naa mu woo ko tëggal ko ay ñoom yille baaba gaa yëpp. Voilà, loolu la.
Macha allah. Mais kontaane naa leen bu baax a baax. Loolu wax ci fédération bi.
Waaw, fédération bi daal bu dee arrangé na làmb na ñëw, mais comme ni ma déggee gars yi naan bu amee mbër yu bari duñ bëre, man looloo ma si jaaxal. Loolu dong nga ma si jaaxal, mais bu dul loolu moom man aw ma ay problème ay fédération.
Ah.
Waaye doo ci mënti dégg daal Malick Ngom moom Malick Ngom.
Social.
Non, kooku li muy def ci suuf sax, ci suuf.
Si.
Waxuma la ci kaw de. Nit feebar feebar bu metti, Malick Ngom jaar ci suuf faj la ba nga wér ba pare naan la bu ko wax. Man dama see xam lu bari.
Bib Diop Douglas.
Ñooñoo gën a ndaw. Ak yeneen ak yeneen, barke alxuraan, te làmb loolu la soxla.
Dëgg la.
Malick Ngom, yàlla na ko yàlla defal fan bu gudd ak wér.